Boutique Kër Khadim, waa Kër Serigne Mbacké Kani Bousso, Touba Transit Service, GP Paris Dakar Touba, TBQ, entreprise Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie Mbacké et frères, ko jële bâche waa Kër Serigne Mbacké Kani Bousso, établissement waa Kër Sayer Quincaillerie Générale, Huile Binta di diwlin bi ñëpp taamu, Ocass Touba Cargo Service ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso, war a doon jeudi le 14 décembre 2023 ci Mbacké Bawol, pencum Bousso be.
Bokk na ci liy wane solo si itam mooy ne dundandoo ci jàmm rek mooy tax ba jàmm ak dal mën a am ci biir mbooloo. Mbooloo mu ànd mu ne balaa jàmm ak dal di mën a am ci seen biir rek dañuy dundandoo ci jàmm. Waaye bu loola amul rek ak dal du am, jàmm du am, te dal bu amul rek leneen tam du mën a am. Mooy doon li nga xam ne ci la lépp di tabaxu. Bokk na ci liy wane soloom it ni nu xamee ne lislaam ci boppam day diiney jàmm, di diiney xajoo, di diiney ubbiku ak jàppalante ak dimbalante ci diggante doomu aadama yépp yépp. Buñ ne yépp mooy li ñuy wuute wuute ci wàll yi ñu waxoon yépp, luñ ca wuute wuute wuute, lislaam day bëgg ñuy jàppalante, di xamante, di dimbalante. Yii yépp itam moo tax ba ni ko sëñ Abo junje léegi, moo tax ba jamono ji dem nañ ba ñépp léegi di woote loolu, di woote dundandoo ci jàmm. Ñépp def ko seen yitte, ñu di ko waxtaane, di seet ay yoon yu ñu mën a jaar ba mën a am loolu. Kon day wane ne lu ama am solo la. Kon yooyu yépp dañuy wane solo sos dundandoo ci jàmm am na ko. Mu des nag cëslaay yi, yan ñooy ay cëslaayam, yan ñoo ko lal, ci lan lay taxaw, ci lan lay tabax. Bokk na ci cëslaay yi nu xam ne wuute gi Yàlla wuutale nit ñi ci nim leen binde, wuutale googee doonut luy wane seenu gënante, wanewut ak gënante, waaye day wone kàttanug Yàlla, di wone coobare Yàlla, doon itam luy tax nit ñi mën a xamante, mën a dimbalante, mën a jàppalante. Kon Yàlla moo wuutale nit ñi ci anam yooyu, waaye wuutale ga nag du wone ak gënante ci seen diggante. Loolu Alquran mi ngi nu koy wax ci ay béréb, ci ay béréb. Bokk na ci fi Yàlla di waxee ne yéen nit ñi maa leen bind ngeen doon ay góor ak i jigéen, def leen ay xeet ak i giir. Li tax ba def leen loolu na ngeen wuute mooy li taarafu, ngeen xamante. Boroom xam-xam dañ naan xamante gi la cay toppa tax muy wax, te mooy dimbalante ak jàppalante. Kon wuute gi du andi gënante seen diggante. Gënante li koy andi moom mooy wattu Yàlla, li ngeen ñuy wax ragal Yàlla, te loola ëllëg la ko Yàlla di àtte, ëllëg la ko Yàlla di àtte. Waaye àddina si moom buñ fi bokkee nekk, wuute yooyu nu wuute duñ ci sukkandiku ba ci gënalante nit ñi, jàpp ne kii am na àq ju kee amut. Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabiir. Danay wone ne it wuutale gi mu wuutale nit ñi ci nim leen binde day wone daa doon màndarga muy tegtale kàttanug Yàlla. Samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil aalimin. Kon wuutale gi mu wuutale nit ñi day wone kàttanam, doon màndarga ak tegtal ci ak manam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel na kuy Firi laaye ji Yàlla di wax ne dama leen a wuutale ngir ngeen xamante, waaye nag ki gën mooy ki gën a wattu Yàlla. Yonente bi daal di wax ne ab arab gënul ku dul arab, ab arab gënul ku dul arab, ku dul arab it gënul arab. Mooy lim doon arab rek taxul mu gën ku dul arab, ki dul arab itam lim ñàkk doon arab rek du tax mu gënub arab. Ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex. Li ñuy gënantee rek mooy wattu Yàlla, wattu Yàlla. Ndax mu ne nit ñépp ci aadama lañ jóge, te aadama ci suuf la jóge, kon nit ñépp a yem ci wàllu googu. Yàllaa leen wuutale, waaye wuutale gi du tegtale ak gënante seen diggante. Kon cëslaay li ci njëkk, muy laltaay li njëkk, mooy wuutale gi Yàlla wuutale nit ñi du wone ak gënante seen diggante, waaye rek yeneen lañ cey jële lu mel ne ñu mën a xamante, mën a dimbalante. Wuutale googu itam doon loo xam day tegtale kàttanug Yàlla akuk manam. Leneen laltaay, jeneen sëslaay, muy ne wuute gi am ci diggante nit ñi aw tëraliin la woo Yàlla tëral. Mooy Yàlla da ko namm, moo ko jublu. Yàlla moo namm ak wuute di am ci diggante nit ñi. Alquran am na ñaari laaya yu ci nekk yooyu, lu ci ne day wone ne bu sooboon Yàlla nit ñépp dëppoo, duñ wute, ñu dëppoo. Waaye bu ne bu sooboon mooy kon soobu ko, soobu ko. Li ko soob mooy wuute di am, wuute di am mooy li ko soob. Moo tax jenn laaja mu wax ca yonente bi ne ko bu sooboon Yàlla ñéppay gëm, ñépp. Kon mooy da ko soobut, moo tax ñépp gëmuñ. Mu nekk waaw yow nag kon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yow yaa mën a ga ñépp kon ñu gëm? Yàlla bu ko sooboon mu def ko, waaye defu ko, kon yow mën na koo def. Fekk yonente bi rek xeer gum amoon ci am na foo yem, fi nga yem mooy leeralal nit ñi rek, waaye nag mënoo leen a ga ci ñu gëm, ci ñu gindiku. Walaw shaa rabbuka la ja'ala annaasa ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Loolu kon mooy ñaareelu laltaay yi, te mooy wuute gi am ci diggante nit ñi coobare Yàlla la, Yàllaa ko bëgge noonu, ndax bu ko sooboon wuute du am. Ñetteelu laltaay yi, te mooy mujj ci yi may tudd, moo di ne lislaam day jàngale ne bu wuute amee ci diggante ay nit, ab jullit ak ku dul jullit ñu wuute ci diine. Kon jullit ak ku dul jullit, bu fekkee jullit bi dafa lor ki dul jullit ngir lim ñàkk doon jullit, da ko tooñ. Ab jullit bu tooñee ku dul ab jullit ngir ñàkk gam ñàkk doon jullit, yonente bi nee na loola day mën naa yóbbu nit ki sawara, mën naa yóbbu nit ki sawara. Ab jullit bu tooñ ku dul jullit ngir lam ñàkk a nekk jullit, nee na loolu mën naa yóbbu nit ki sawara. Dafa wax ne ku lor ku dul jullit, waaye nag jàmmoo na ak jullit ñi, jàmmoo na ak ñoom, mooy nekkul di xeex ak ñoom, nekkul di leen fexeel, nekkul di leen lor, mi ngi ci seen biir di dund am ak ñoom jàmm. Nee na jullit bu lor ku mel noona, yonente bi nee na ku ko def na xam ne lor na ma man mii yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te ku ma lor man yonente bi sallallahu alayhi wasallam lor na Yàlla. Gis nga mu waxaat na it ku tooñ ku dul jullit waaye mu jàmmoo na ak jullit ñi, Ku ko tooñ mbaa mu xañ ko lenn ci àqam, mbaa mu teg ko lum àttanut, bu fekkee da koy liggéeyloo ci misaal di ko fay, mu teg ko lum àttanut, wala mu jël ci yëfam daal loo xam ne du ci coobareem, yonente bi nee na ku def loolu bu yowmal qiyaamee man maay layoo ak moom, maay layoo ak moom. Mu wax nag bi ci mujj, te mooy ne ku rey ku dul ab jullit, waaye jàmmoon ak jullit ñi, jàmm la séq ak ñoom, am ku ko rey, jullit bu ko rey, yonente bi ne jullit boobee du fóon xetuk àjjana, du fóon xetuk àjjana. Kon yii yépp day wane ne yi ñooy cëslaay yi nga xam ne dundandoo ci jàmm ci lay tege. Mooy ay ab jullit bu dee sàkku loolu di ko sabablu, ci yii la ko teg, yii ñu tudd fii ci la ko teg. Muy ne wuute gi am ci diggante mbindee nit ñi, wuute gi doonut luy wone ak gënante ci seen diggante. Benn ñaareel bi, wuute googu am itam coobare Yàlla la, Yàlla la soob, waaye bu bëggutoon wuute am, wuute du am. Ñetteel bi nag mooy ab jullit dañ ko moytu lool lool muy lor ku dul jullit, ba bu ko dee lor sax mën na koo jural mu tàbbi sawara, yal na ci Yàlla musal. Sëñ Abo, kon yooyu laa jàppoon na xëy na mën naa koo tàmbalee ci lu aju ci lan mooy dundandoo ci jàmm, ak it lan mooy wane solo su mu am, ak itam nag lan mooy ay laltaayam, lan mooy ay cëslaayam, jullit bi koy sàkku di ko sabablu fan la koy teg ci cëslaay yooyu ak ci laltaay yooyu.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci exposition bu am solo bi nga xam ne def na ko ci xamle lan mooy at-taayush as-silmi. Mbokk yi doon topp waxtaan wi jàpp nañ ne indi na ci lu ama am solo, muy leeral na baat bi mooy lan, muy dundandoo ci jàmm. Mu wane ne dundandoo ci jàmm ay nit ñoo koy def, mbooloo ñoo koy def, ñoo xam ne wuute nañ lool ay pas-pas, wala ñu wuute ay gëm-gëm, wala ñu wuute ay xalaat. Ndax su fekkee wuute wuñu ay gëm-gëmi xalaat, su boobaa dundante ci jàmm baat bi du am sens foofu noonu. Mu wax it ci xamle boobu ba tey ak ci importance bi nga xam ne indi na ko, mu wane ne wuute googu nga xam ne moo am lépp dafa lalu ci jàmm. Bokk na ci importance yi mooy jàmm ji nga xam ne am na ko, mën naa indi jàmm. Mooy nit ñi bu fekkee wuute nañ ay gisiin ak i dundiin ba noppi di dund ci jàmm, loolu day waral ñu am jàmm, mën a am it li nga xam ne moom mooy ak dal. Mu wane ne it lislaam ci importance ba tey day diiney jàmm. Loolu it jox na solo lool kon dund gi nga xam ne jullit ñi war nañ koo dund ci jàmm, donte wuute nañ ay xalaat ak gisiin. Ndax lislaam diine jàmm la, diine ubbiku la, diine it xamante la, ndax looloo tax sunu borom bind li taarafu ni mu ko waxee léegi. Mu ñëw ci usus yi wax ci yu ama am solo, ñett yu ama am solo. Bi ci njëkk nee na mooy wuute gi nit ñi di wuute du ne mooy ak gënalante ci seen biir, waaye coobare Yàlla jum def la. Loolu lu ama am solo loo xam ne nit ñi bàyyi ko xel, xam ne kon wuute gi du gënalante ci seen biir comme ni mu ko joxee ci aay yi ak yu mel noonu. Yàlla bi mu bindee nit ñi moo ko nammee noonu. Wuute googu it bëgg-bëggub Yàlla la. Wala yazaaluuna muxtalifin illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum, ni mu ko waxee léegi. Kon Yàlla ci boppam moo namm nit ñi di am ak wuute ci ay xalaat, di wuute ci ay gisiin, di wuute sax ci ay pas-pas, di wuute sax ci lenn luñ bokk nekk ba noppi wuute ci ay xalaat. Te loolu ku xam ci xam-xami lislaam yu bare bari di nga ci mën a taxawlu ne ay nit mën nañoo bokk benn pas-pas ba noppi wuute ay déggin yu yooyu yëpp day dugg ci nan lañu mën a fexe ba kenn ku nekk mën a téye xalaatu boppam, téye waale xalaatu jàmbur ba noppi ñu àndandoo dund ci jàmm. Yooyu yëpp day jëmmal loolu. Beneen bi ci toppaat it ci usus yi ba tey mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay tere ab jullit di lor moroomu ab yéefar, di lor ab yéefar. Yonent bi méngale ko ne képp ko def loolu mel na ne ku ma lor man yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon day wane yooyu yëpp, kon day wane ne sunu boroom dafa bëgg ñuy dund ci jàmm, donte xalaat yeeg gisin yeeg pas-pas yeeg yëpp mën naa wute. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin Walam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yooyu kon loolu lii mu mujj a wax nii mooy firndeel li nga xam ne moom la mujj wax léegi, mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam day tere ab jullit di lor ab yéefar. Kon yooyu am solo la yoo xam ne usus la yoo xam ne suñ bëggee dund ci jàmm, force nu bàyyi ko xel, teel koo teg ci suñ kanam ngir mu man ñoo jural li nga xam ne mooy tax li sëñ Fallu war a waxtaan incha allahu taala, moom it mu mën cee ñëw. Te lii sëñ Seex naa doon wax mooy cëslaay li, nu xam ko bu baax a baax. Xam naa ñu fàttali ne incha allah site yu bari ñu ngi koy def direct, RTS, rajo RTS mi ngi koy def direct, Benno mi ngi koy enregistré ak UCAB FM ak Jant bi FM, Rafa TV moom mi ngi koy def direct ak Academia ak As-Samadiya. Yooyu yëpp incha allah ku bëgg a topp waxtaan wi mën na koo jaaree ci barab ci yooyu ma tudd léegi incha allah. Kon dañuy ñëwaat ci ñaareelu tomb bi, mooy lu jëm ci muqawimaat yi. Ginnaaw bu ñu xamee baatu dund ci jàmm lan lay tekki, lan lay firi, ñu xamit importance bi nga xam ne am na ko lool ci dundu ni nit ñi, rawatina ci lislaam ji, xamit ci yan cëslaay la taxaw, yan baas ci la taxaw. Baax na kon ñu xam yan moo koy jëmmal, mooy muqawimaat yooyu yan moo koy jëmmal. Loolu la ñu Sëriñ Fallou Bousso Thierno war a indil, mooy lii Sëriñ Seexuna doon wax nii nag, naka la ñuy fexe ba mu am lu koy jëmmal. Loolu mooy waxtaanu bi nga xam ne moom la Sëriñ Fallou Bousso Thierno war a indi, mooy muqawimaatu silmi lijtimaai.
Boutique Kër Khadim, waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, Touba Transit Service, GP Paris Dakar Touba, TBQ, entreprise Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie Mbacké et frères, ko jële bâche waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, établissement waa kër Sayer Quincaillerie Générale, Huile Binta di diwlin bi ñëpp taamu, Ocass Touba Cargo Service ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso, war a doon jeudi le 14 décembre 2023 ci Mbacké Bawol, pencum Bousso be.